Bismillah, xaaral ñu way Seexu Xadim tey way nañ ko ci guddi ajuma 2020, le 6 juillet 2020. Bismillah, njàng ko. Xaaral ma jug way fi man Seexul Xadim, ndax tey la guddik ajuma, guddi gu barkeel. Te ji guddi yow seex jaamu ci sa boroom, te jaamu koy way Ahmadu mi Yàlla barkeel. Way ko dama jàpp ne moom mook jullee kata saab, way ko dama jàpp ne moom mook jullee kata saab, moyam ci man moo fi jëfit nag jëf ju ñu barkeel. Moyam ci man moo fi jëfit jëf ju ñu barkeel. Way ko dama jàpp ne man mook jullee kata saab, moyam ci man moo fi jëf nag jëf ju ñu barkeel. Yàlla ak yoneen baa ko jëlit teg ko ca kaawit, kii ku ko bañ dangay alku, moom la Yàlla barkeel. Way na alxuraan bu wër jël ko teg ko ca kaw, daa ko sotti laj ko lanja, kii la Yàlla barkeel. Way na alxuraan bu wër jël ko teg ko ca kaw, daa ko sotti laj ko lanja, kii la Yàlla barkeel. Te yonnen ba moo ko bégloo, way ko yit la daa def. Te yonnen ba moo ko bégloo, way ko yit la daa def. Kii ñu matab sang bu wër moom la Yàlla barkeel. Te yonnen ba moo ko bégloo, way ko yit la daa def. Kii ñu matab sang bu wër moom la Yàlla barkeel. Salaatu kon ala nabi lay tëjee samay wax, ala salaatu kon ala nabi lay tëjee samay wax. Di sant Ahmadu it moom Yàlla barkeel. Di sant it Ahmadu moom Yàlla barkeel. Salaatu it ala nabi lay tëjee samay wax. Di sant it Ahmadu moom Yàlla barkeel.